Alafinti, duma baadoo la, ci famille bu baax laa bokk. Yow boo xamee lu bon, man xawma lu bon baar pour muy leer. Yow boo ko xamee, man xamuma ko, man Baar Sele. Waaye nag doxalal àdduna ak sa nee woon naa la lu tëwut a xam dafa yàggut. Diw bam la naan ma ne la changer, àdduna dafa jeex ba pare. Ku xool ci dee gii, xool ci xale yi ni ñu demee, nga war a am ku baax, sëyal ba dee. Yow atu Yàlla ba nga sëyee ba léegi, bu Yàlla dee wax rek xam ne maa ngi yow waxuñu. Te noonu laa jëlee sa jëkkër tamit, paqueté ko, defuma dara, waaye duma dugg ci sëy bi ndax sëy dafa sensible. Te ba tey dugguma ci. Bu waxalee Yàlla toog ak yow, barki alxuraanu karim, dina la da bàyyi. Musuma wax lu ñaaw ci yow. Te ba tey ba sëy bi di tas musuma ko wax. Ba barki démb ba biig bi mu fi jógee duma ko def parce que tollu ma noonu, tollu ma noonu. Ku nekk ak li nga tollool. Changel nag nga arrêté, il est temps nga arrêté. Yow koo àndal bàyyi na la. Yow amatoo xarit, amatoo àndandoo, yow ñëpp bàyyi nañ la. Du yaay, du papa, du xarit. C'est quoi ton problème? Il est temps que tu arrêtes. Ressaisis-toi, xoolaatal sa àdduna, xool fi nga jóge. Li nga wax keroog Fan Mbàkke, dangaa bëgg a xaru. Bul xaru, defar waatal, toogaat, baalu Yàlla ak tey jii sëy bi sax mënoon nga ko rattrapé waat. Waaw, baalu ko ak jë changer sa jikko, mais mënoo ko, dangaa bon, tu es méchante. Yow baaxuloo, yéenewuloo kenn jàmm. Ndax yow xam nga bu baax yi ma xam bari na. Lii lu cof la bu ma wax nii, cof bu ndaw bu ma wax. Ndax su ma waxoon lépp, dëkk bi day yëngu, day wàcc ba zéro. Duma ko def tàkk, ndax nit dangay am loo ko tanee. Du ku te du koo jekku rek wan ko ne ko maa la mën. Keroog ba nga jekkoo ci diw sama càmmiñ, danga doon defante ñun ba mu neex, di taal si na bi, di taal télé yi, di wax ma ne pat ànd ak sama saafuwa. Waaye ana Yàlla, ana Yàlla, ana Yàlla? Dangaa fàtte Yàlla. Yàlla dafa am te lu waay muñ mu jeex. Sama càmmiñ Yàllaa ma ko jox. Ba mu ma bàyyee, damaa jàpp ne sama wërsëg a jeex ci mooma. Ma toog sama coin. Lundi bu ne ku la koy jox 100 000 fii, xale bu jigéen bu ko fi amoon xëy nga liggéey dugg ci sëriñ si. Sama xarit sëñ Kosa bi ma woowee ne ma diw def ci nanga, dama ne ko duma ko ci def de, bàyyi naa kook Yàlla. Mu ne ma allahu akbar. Keroog bi wax ji xewee moo ma njëkk a woo ne ma Yàlla boo ko bàyyeeg sa bopp mu wan la boppam. Te man Yàlla rek laa yaakaar, man yaakaaruma kenn. Yàlla sunu borom bu may defar sama sëy bi laay defar mu neex, waaye du góor keneen. Su may ñaanlu ci sama sëy bi laay ñaanlu, damay ñaanlu de, waaye ci sama sëy laay ñaanlu ak sama jëkkër ji mu am ci man cofeel, Yàlla jubóole ñu. Ndax kat sëykat yi dëgg xam nañ ne 17 ans la amour di jeex. Boo amee 17 ans foofu ngay toll ci amour, 18 ans, à partir de 25 ans amour jeex na ci àddina. Foo munti nekk, boo amee benn doom ak ñaari doom ak ñàkk fa doom, da ngay sëy te Yàlla tax. Xam nga lu tax? Parce que ruuxu sëykat bi moo lay dugg, Yàlla moo lay def nga am ruu boo xam da ngay toog di sëy di muñ. Gis naa fi ñoo xam ne seen jëkkër da leen di abandonné 5 ans, bàyyi leen ak ay doom ñu toog di muñ. Ndax lan? Seen njaboot. Man foofu laa toll. Man tollu ma fu may sëy ndax amour, tollu ma fu may sëy ndax xaalis, tollu ma fu may sëy ndax daraja wala ñu tagg ma. Damay sëy ngir sunu borom, am ko am ngërëmal sunu borom. Ndax bu doon sëy ndax ñu lay tagg ak di la wax lu baax, kon duma ko def, ndax man dégguma te duma ko dégg te xaaruma ko it. Xam nga lu may xaar? Ngërëmal sunu borom, te dala koy jox ci say doom lay màgg jox la ko wis la. Fii la réew mi toll. Changel, ressaisis-toi, xoolaatal sa àdduna. Lii lu ko fi jar la? Àdduna yëpp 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 yow la ñuy waxtaane, YouTube yeeg TikTok yeeg, nit ñi xamuñu ni mu demee de. Naan ay fayu appartement, sa jëkkër yoratul, sa jëkkër yor ba mu neex, téye loxoom, dégg li muy dégg, ñu wax ko mu reculer. Man nag baar bu dee jàpp nga ne maa tas sa sëy, boo tëddee nelawal. Man tasuma sëyu kenn, barke yonent bi. Man fu ma fekkul luy defar duma ko yàq. Boobu ba tey dama cee maanu nag. Ñi ma dendal ñëpp mën nañ ma kaawaatal, ñi ma xam ñëpp mën nañ ma kaawaatal. Dama cee maanu, ku ma wax ma ne la bàyyi naa la ak Yàlla. Tey àddunaa ma woo, sama téléphone yëpp a fay, Yàlla àtte na leen. Ku ma mës a wax expliqué na, boo ma waxee defal naa nga ma ne la banaa ko ak Yàlla. Am naa ay seede, nañ génn wax. Dama am ay seede.
Ne ma jógal, ma ne la jóguma. Su may jóg ci sama borom ñetti rasta yi laay jóg, ñaan lu ci Yàlla boole ñu ma toog ci sëy, te xam ne ku nekk mën na laa xaar ci leneen. Sëy nag dagan na, fase dagan na. Li ngeen doon kiñ fi fase barki dee moo njaay ñu tuumaal ko, dafa génn wax. Génnal nga wax li nga jotee sa jëkkër, génnal nga wax, nga def interview, nga toog wax. Foofu la réew mi toll. Sëy dafa dagan, fase dafa dagan, waaye yow xam nga li nga ci ji yëpp ak li nga ci manigaase, doo ko wax. Man nag dama laa bàyyeeg sunu boroom, bàyyi la ak Yàlla, dénk sama boroom Yàlla, te xam ne lu dul dëgg du yàgg. Dëgg rek kay mujj, barki yonent bi, dëgg rek kay dëgg. Li seex bi naan dëgg rek kay dëgg, waaye tey ji la lépp leer. Man tiituma, ragaluma, ndax Yàlla laa yaakaar. Tiituma, ragaluma, Yàlla laa yaakaar, te am samay ñaanu waajur yi nag. Sàkkul sa ñaanu waajur. Ñun xam nañ lépp nu mu demee. Dañuy bañ a wax ñu naan dañoo soxor. Non, non, soxor sax nekkul ci man. Man ku ma xool xam ne soxor nekkul ci man. Man damaa yéene ñëpp jàmm, moo tax su ma tëddee ci jàmm laay fanaan. Man damay tëdd, duma naan benn garabu nelaw, damay tëdd nelaw ba yàndoor. Man ak yow dafa yàgg, li ñu traversé dafa bari, li ma la muñal dafa bari, li ma la dencal dafa bari, te ku la bëggoon laa nag, yërëm la, dama laa yërëmoon, du mbëggeel, dama dem ba yërëm la, parce que dama xamoon li ngay dund au fond. Mais soxor la au fond, soxor la, moo tax chaque jour da ngay jànkonteel ak ay problème. Chaque jour problème yu siiw yu détaillé lu leer naa ñi ngay am. Chaque jour problème yu siiw yu détaillé lu leer naa ñi ngay am. Nit ñi dinañ am problème sax ñu naan dëgg la am du dëgg, mais commentaire boo liir ñëpp wax. Waa ji bu leen ko xarab de, bu ngeen dee xarab, xarab leen ma man mii ko ci dugal. Waa ji yëgul woon, tinul woon, xamul woon jikko ndaw si. Man mii kay maa juum dugal ko ci. Bu pelente di am, waa ji man mi la war a yóbbu police, ndax man maa juum. Casting bi dama cee juum, damaa juum de. Li saa neex di wax juum naa, damaa juum tigi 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 tigi, pàkk yonent bi. Waaye nag lu dul Yàlla neen la. Man damaa juum tigi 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 tigi, pàkk yonent bi. Waaye nag lu dul Yàlla neen la. Man nag damaa ñëw rek di leeral sama point, sama point côté man laay leeral, côté keneen intéressé wu ma. Moom la tas sëyam, na toog mu leeral leen ko, mu wax leen, na génn wax, na génn wax. Moom xam na bu baax du problème mu 31 décembre, du problème mu fayu appartement. Problème bi xam na ko bu baax. Na génn mu toog mu wax, expliquer Sénégalais yi lu dugg seen nopp, na wax. Man du xoolal, du ma seeti benn télé ndax du ma star. Sama sinap bii maa ko moom, fii laa koy waxee. Du ma seeti benn télé, wuyuma kenn. Ñi may ñaan njëkk naan ma bàyyil, xamee ñu laa lii ak nangam. Non, damay wax. Daaw laa gojoon wax ca problème mu xale bu jigéen boobu noonu ma tooñoon, di wax ci influenceur yeeg nangam, bu ngeen dugg di arnaque dootu ko defati. Fii laa waxaatee.